Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Ñu daal leen di dikkal si xibaar yi ni mu gën a yaatoo, li nga xam ne daal dina fi jot a ruusu politique. Bu ñu sukkandikoo nag si journal bi di Bës Bi Le Jour, xamle na ne nag waa Benno Bokk Yaakaar dañuy def ab recours nag ngir Bassirou Diomaye Faye bañ a nekk candidat. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Gannaaw ba ñu leen laajee nag fu ngeen tekk lu ni mel ba tax ngeen bëgg kii di Bassirou Diomaye Faye bañ a nekk candidat, ñoom ñi nga xam ne nag ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar, la ñu wax nag mooy que ne nag kii di Bassirou Diomaye Faye dafa nekk si kaso bi, moo tax ñu bëgg a def ab recours nag ngir moom mii di Bassirou Diomaye Faye, nga xam ne waa Conseil constitutionnel daal dinañuy nangu nag candidature am, ñu lànk-lànkaaral ko nag ngir def ab recours ndax si kaso bi la nekk, warul mën a nekk candidat. Laaj bi nga xam ne nag dafa
Mooy que ne nag ban article, maanaam nag ban article mooy tere nga nekk candidat bu fekkee yaa ngi si kaso bi? Ban article mooy tere nga nekk candidat bu fekkee yaa ngi si kaso bi? Ndax kat waa Conseil constitutionnel bi ñuy valider candidature bi, xamuñ ne kii di Bassirou Diomaye Faye moo ngi si kaso bi. Loolu nag ab laaj la, ndax waa Conseil constitutionnel ñoom bi nga xamee ne ña ngi valider candidature bu Bassirou Diomaye Faye miile, ndax ñoom dañoo umpale woon que ne nag kii di Bassirou Diomaye Faye moo ngi si kaso bi am déet? Mu nekk nag mbir mu doy waar. Kon waa Benno Bokk Yaakaar ñoom nag dafa mel ni bàyyiwun ba léegi, te dafa mel ni nag candidature Bassirou Diomaye Faye daf leen di déranger. Dafa mel ni nag dafa am lum loo xam ne dinañ leen ko yàqal si géewu politique bi nga xam ne nag si lañ jëm, surtout élection présidentielle yu 2024 yi nga xam ne nag ñoom Amadou Ba lañ samp muy seen candidat, mu war a nag jàkkaarloo ak Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne président Ousmane Sonko moo ko yebal ngir mu nekk moom it candidat. Président Ousmane Sonko mu mel ni jamono bi nag moo bàyyi boppam fële sa Cap Manuel, sa kaso ba. Bu ñu sukkandikoo si xibaar yi nga xam ne nag daal dinañ koy jot, même Guy Marius Sagna daal dina koy wax, moom président Ousmane Sonko moo bàyyi boppam fële sa kaso ba Cap Manuel, ndax proposé nañ ko xaalis bu takkoo takkoo takku ngir génne ko Cap Manuel, waaye nag bu génnee du toog Sénégal, dañ koy génne réew mi. Lu ne mel nag moom moo tax moom président Ousmane Sonko daal di lànk bañ ne loolu nag du ko nangoo benn yoon, dafay toog Sénégal ndax xeex bi moo ko sumb te dina ko àggale. Moom président Ousmane Sonko mu daal di nekk mbir moo xam ne nag am na solo lool te nekk na bonne nouvelle pour patriote yi nga xam ne nag sumb nañu, soobu nañ si xeex bi ngir jàppale kii di président Ousmane Sonko, ndax bu demoon rek nag wor lay nuru. Leneen li nga xam ne daal dinay am, mu nekk xibaar bu triste nag ñeel ki nga xam ne nag Walfadjri, moom Pape Sané mi nag nekk taskatu xibaar sa Walfadjri, ginnaaw bi ko àttekat bi bàyyee woon si contrôle judiciaire bi nga xam ne nag si la nekkoon, moom taskatu xibaar bu Walfadjri bii di Pape Sané, procureur nag dafa def ab appel ngir yóbbuwaat ko kaso.
moo
Mu nekk nag mbir mu doy waar. Si alxames le 28 janvier, alxames bi la ñuy amal nag àtte bi, ñu xool ba xam nag moom ndax Pape Sané day dellu kaso wala déet. Mu nekk nag mbir mu doy waar loo xam ne daal dinay dal kii di Pape Sané bu Walfadjri, moom mi nga xam ne nag teewoon nañ ko fi bàyyi ko, waaye nag dafa nekkoon contrôle judiciaire. Procureur bi nag dafa sàkkuwaat nag, dafa appel nag ki ñu yóbbuwaat ko sa kaso ba. Kon alxames le 8, le 18 janvier la ñuy amal àtte bi nag ngir moom ay mbiram gën a leer ba xam dafay delluwaat am déet. Lu si man di am dinañ si dikk. Sëriñ Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, yàlla na fi yàgg te wér. Moom mii nag daa dinay def jëf ju ama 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 am solo, moom xalifa général des mourides, gannaaw ba nga xamee ne nag joxoon na ndigal Baye Fall ngir ñu saytu Touba, lépp lu bon loo xam ne daal dañ ko fay tere, ñoom Baye Fall yi ñu daal si jóg. Lu nu mel nag tax na nag moom mii di Serigne Mountakha Mbacké daal di leen di jox ay oto, maanaam ñeenti oto yoo xam ne ay 4x4 la, ngir nag daal di leen koy jàppale. Moom mii di Serigne Mountakha Mbacké, ki ko jottali nag di porte parole bu xalifa général des mourides di Serigne Bassirou Abdou Khadir, jox na leen nag caabi yi si déclaration bi nga xam ne nag doon na ko amal démb. Moom Bassirou Abdou Khadir, xalifa bi nag moo ngi gën a sàkku si taalibe yi nag ñu jàppale Baye Fall yi si ndigal yi nga xam ne nag moom def wax na jox na leen ko, ñu dugal si seen loxo si loolu nag.
Serigne
Maire bu Touba si njiital Abdou Lahad Ka ma fa teewoon daal dina warloo nag weer wu nekk moom dina jënd carburant ngir nag dooleel ko ñi nga xam ne nag ñoo di Baye Fall yi. Moom mi nga xam ne nag moo di Serigne Abdou Lahad Ka.
Lu ni mel la daal di xamle, maanaam weer bu jot daal moom dina jàppale ñi nga xam ne nag ñoo di Baay Faal yi si jëndum carburant ngir nag jàppale leen ko bu baax a baax a baax si liggéey bi nga xam ne nag xalifa général kulu murit daal leen koy sant, ndax liggéey la boo xam ne jàpp na ne liggéey bu ama ama amam solo la ngir nag gën a sàmm Touba, wormaay Touba yi nga xam ne nag am na ñu bare bari ñu jóg nag ngir daal di koy yàqate, te loolu nag duñu ko seetaan mukk. Kon Baay Faal yi liggéey baa ngi noonu, ñun dinañ leen dooleel. Leneen li nga xam ne nag daal di nay am ba tey si xibaar yi wàllum sport, ki nga xam ne nag moo di président Idrissa Seck, moom nag gannaaw ba Sénégal dooree équipe bii di Gambie, daal dina leen di remercier bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, di leen féliciter. Moom président Idrissa Seck nag di leen xamal ne nag ay wax yoon waa ngi noonu, gën a làbbali rek daal di indi coupe bi fii si Sénégal. Moom mi di Idrissa Seck, kan boobu sax nag si la ñuy des, ndax kii di Aliou Cissé, entraîneur équipe nationale bu Sénégal, ba nga xamee ne nag match ba jeex na nag, daal dinay araftu journaliste yi si kan ki nga xam ne nag moo di Lamine Camara mi nga xam ne nag moo doublé nekk l'homme du match si match bi nga xam ne nag doon na am. Li muy xamle que nag journaliste yi mooy que ne nag ñu daal di def ndànk te dal, ndax kii di Lamine Camara xale la bu ndaw a ndaw a ndaw, maanaam nag nañu tey si mbir yi, ndax kat nag dañuy gis que ne nag moom mi di Lamine Camara poste bi muy joué nag dafa am ñu ngi ko seqal, te ñooñu nag yàgg nañ lool nag si équipe bi. Xam naa lu ni mel moo tax moom Aliou Cissé di araftu bu baax a baax ñi nga xam ne nag ñoo di journaliste yi ngir nag ñu daal di yem fi nga xam ne fa la ñu war a yem, bañ a jël place su entraîneur équipe nationale bu Sénégal. Moom mi di Lamine Camara nag am na 20 ans 14 jours. Moom Lamine Camara nag nekk na démb joueur bi nga xam ne jeune joueur bi nga xam ne nag moo doublé si Coupe d'Afrique, bokk na si moom depuis 2000 la gëjoon a am. Joueur Tunisie bi nga xam ne nag moo di Ali Zitouni moom moo ko defoon. Kon moom Lamine Camara nag daa di nay battre ab record, mu nekk lu ama ama am. Daa di jeexale xibaar yi si wàllum sport, tàggat yaram. Ki di Lionel Messi, ginnaaw 2019 ak 2022, numéro 10 u Argentine bi nag waa FIFA daal di nañ koy tabb mu nekk football kat bi gën a xarañ si at mi 2023, meilleur joueur de l'année 2023. FIFA nag moo amalu ni mel sa bés bi nga xam ne nag doon nañ ko amal. Kii di Erling Haaland jël deuxième place, Mbappé daal di jël nag troisième place bi. Ñoom ñëpp nag kenn teewuloo ndaje mi nga xam ne nag doon nañ ko amal si voté yi nag Messi ak Haaland ñoo tolloo, waaye nag capitaine équipe nationale bi nag ñi ëpp si ñoom champion du monde bi lañ voteel. Moo tax nag lu ñeel soxna yi tamit, kii di Aitana Bonmati, Ballon d'Or, moom tamit lañ tabb mu nekk soxna si gën a xarañ si at mi, ginnaaw bi mu jëlee Ligue des champions ak équipe bi di FC Barcelone ak Coupe du monde ak Espagne. Te ñaari compétition yëpp nag moom lañ tabboon tamit mu nekk football bu kat bi nga xam ne nag moo daal di gën a xarañ. Ki nga xam ne tamit moo di gardien bu Manchester City bi, moom tamit moom lañ jox meilleur gardien 2023 si kanamu Yacine Bounou ak ki nga xam ne moo di Courtois, nekk gardien bu Real Madrid. Guardiola moom mi tamit moom lañ tabb mu nekk meilleur coach de l'année bu 2023, ginnaaw ba mu defee ab triplé fële sa Angleterre. Lu ni mel sax amaloon na ko équipe bu FC Barcelone ba mu ko yore. Moom Guardiola mi tamit moo daal di jël meilleur coach, meilleur entraîneur 2023. Mu nekk nag ab raaya boo xam ne moom Guardiola am na solo lool si moom, ndax kat nag daal di nay def liggéey bu rafet rafet fële sa Premier League ba sa Angleterre.